Bu la sa ñaari waajur bëggee yóbbu ci mooy mel ne bokkaale Yàlla ak dara, su boobaa bu leen topp. Kon nag sa waajur loo ko fonk fonk rek, bul ko topp ci luy nuru xeetu mooy Yàlla, waaye lu baax loo ko mën defal nag nga defal ko ko ngir Yàlla. Nu fàttaliku ne balaa kenn sañ a tukki tukki boo xam ne bakkanam mën na caa des, faaw daa war a tàggu ñaari waajuram ba ñu may ko ca ndigal, te it may ndigal ga na ànd xol bu sedd, buñ ca boolee di jooy jooy yoo xam ne ñàkk pexe tax rek ñu bàyyi ko waaye gënalu leen, kon du sañ a dem. Waxaan nañ ne tukkib gaal yi nga xam ne moo xew ak lépp lu ko nuru ci la bokk. Nee nañu am na ci hadiisu Abu Hurayrata koo xam ne daa am lu ko rawan ci topp ay waajuram ca ba ñuy dund. Su ko bëggee dabu day bàyyi ba guddi alxames. Guddi alxames mooy àllarba bu jant bi soyee ñu ne suba la alxames, mu daal di julli ñaari rakka. Rakka bu ne bu jàngee Faatiha ba noppi na ca teg ayatul kursi yi juróomi yoon, qul huwallahu ahad juróomi yoon, falaq ak naasi juróomi yoon. Bu sëlmalee ci ñaari rakka ya mu jéggulu Yàlla 15 yoon, daldi ne suñu boroom lii nag def naa ko addee yi saa ñaari waajur. Lii nee nañ ku ko def rek dal ngay topp sa ñaari waajur, lu la ci rawan mel na ne dabu nga ko. Waxalal mu'mini war na aji gëm an yastaxfira muy sàkkul njéggal li abooyi ñeel ñaari waajuram ya al mu'minayni ya di aji gëm. Nee na sa ñaari waajur foo tollu war nga leen di sàkkul njéggal ci Yàlla, ñaan Yàlla mu jéggal leen, rawante na nag du la jiitoo àllaaxira ci këru dëgg ga. Waxaale war na ko moom aji gëm ci muwalaatul mu'minina méngoonteeg way gëm ñi Yàlla, wa nasihatu ak laabire lahum ñeel leen. Ab julit daa war a fonk mbokki julit ñi, di dimbalenteeg ñoom, di leen laabire lépp lu mu xam ci lu baax loo xam ne luñ ko waxee ñu mën caa jariñu, mu xamal leen ko njariñu ca. Lu mu xam ne safaan ba la mën na leen a lor te mu xam ko, mu xamal leen ko ñu mën koo moytu. Wala yabluxu du jot ahadun kenn xaqiqatul imaan yi dëgg-dëgg gëm, xataa yuxibba ba te mu soppee li axiihi ñeel mbokkam al mu'min may aji gëm maa yuhibbu la mu sopp li nafsihi ñeel boppam. Kazalika naka noone ruwiya la nettaleef ko an rasulillahi jële ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yonante bi nee na balaa kenn am gëm gu mat daa àgg ci bëggal mbokkum julitam lépp lu mu bëggal boppam. Balaa kenn am dëgg-dëgg gëm daal daa àgg ci lépp lu mu bëggal boppam rek ci lu baax bëggal ko mbokki julitam ñëpp. Waxaale war na ko an yasila muy jokk rahimahu bokkam nga. Nee na ku gëm Yàlla day taxaw temm ci jokku bokk, ndax su boroom dafa fonk bokk lool te santaane ko. Wa min xaqil mu'mini bokk na ci àqi aji gëm, xal mu'mini war aji gëm an yusallima mu nuyu alayhi ci moom iza laqiyahu ndeem tase naag moom. Wa ya'udahu tem koy seeti, mooy tem koy yuug, fekk yuug mooy rek seeti, iza marida ndem tawat na. Wa yushammitahu tem koy ndokkeel iza xatasa ndem tisli na. Wa yashhada te muy teewe janaasatahu tàddam nga iza maata ndem faatu na. Wa yaxfadahu tem koy wattu iza xaaba ndem fàddu na fi sirri ci lu nëbbu wal xalaaniyat ak ci lu feeñ. Nee na àq yi mu wax nii jullit bu ne amel na ko moroom ma, te mooy bu taseeg moom nuyu ko, su tawatee mu dem seeti ko, su tislee mu ndokkeel ko. Ndokkeel mooy bu tislee ba wax alhamdulillah ne ko yarhamukallah. Bu faatoo mu teewe janaasa ga, teewe jullee ga, teewe jullee ga, teewe rob ga. Bu mbokkum jullitam Génne ni ki tukki, mu sàmm ko bu baax a baax, lu mu ko mën a sàmmal ci waa këram ak alalam mu def ko, te it moytu koo jëw mbaa rambaaji ko kenn mbaa di ko wuutu ci genn anam gu ñaaw. Wala yahjura te du tong axaahu mbokkam ma fawqa salaasi layaalin lu kawe ñetti guddi. Araam na ab julit di jàmbu mbokkum julitam lu ëpp ñetti fan. Ñetti fan yi moom maye nañ ko, ndax dañuy jàpp ne doomi aadama Yàllaa ko bindee matadi, dana mer ba nga xam ne du mën a ñàkk jàmbu kooka, waaye nag kon jàmbu ko bu weesu ñetti fan.
Su matee ñetti fan rek na daal di gaaw nuyu ko, jàmmanteeg moom, waxanteeg moom, te jublu caa jeexal jàmbu gam ko jàmbu woon. Su ko kooku fayee waxanteeg moom moom itam, kon ñoom ñaar ñëpp jàmbu ga jeex na ci ñoom ñaar. Su fekkee nag kooka fayu ko ba waxut ak moom it, loola ca moom la, waaye moom jeexal na ak jàmboom, def na la ko war. Su fekkee nag jàmbu ga la ko waral ngir Yàlla, ni ki daa am lu mu koy sant ci ndigali Yàlla yi te kooka di ko bañ te mënu ca dara, mbaa am lu mu koy aaye kooka di ko def te mënu ca dara, kon mën na koo jàmbu jàmbu gu yàgg, weer mbaa lu ëpp weer, ndax loolu Yàllaa tax.
Wasalaamu nuyoo ba yuxrijuhu dana ko génne minal hijraani ca tong ga. Nee na nag boo bëggee tong gi jeex danga koy nuyu te bañ a yem ci nuyoo ba. Boo ko nuyoo rek te jublu ca jeexal tong ga mu daal di jeex, te nga tekki nag wax te bañ a yem foofa. Wala yem baxi du yell la ñeel ko an yatruka mu bàyyi kalaamahu waxam ja baxda salaam ci gannaaw nuyu ga. Nuyu ko kese daal yemale foofu wax ja, loolu day mel ne kon la nga jàppoon ci tong ga bàyyi woo ko, kon boo ko nuyoo da ngay jàll waxanteeg moom. Wal hijraan tong ga al jaay su gay aji dagan, da ko wax guy dagan rek waaye gu war la fi mu nekk. Hijraanu zil bidaxati mooy tong borom bidaa, aw mutajaahirin wala aji njéeméeral bil kabaayiri ci bàkkaar yu màgg ya, nga xam ne laa yasilu du mën a àgg ilaa xuqubatihi jëm ci ak mbugalam, wala yaqdiru te du attan xalaa mawxisatihi ci ak waaram, aw laa yaqbaluha wala boog du nangu waar ga. Nee na tong gi nga xam ne moom des ko war a def warugar la, mooy bu fekkee ne kooka dafa topp bidaa te mënisu ko caa génne, wala muy def bàkkaar yu mag di ko fésal te yow mënoo ca dara, ndax doo kilifa goo xam ne mën nga koo faj ne na dañ mu deñ, du koo xam ne boo ko waaree mu jàjju bàyyi, benn nga xam ne te borom doole joo xam mënu koo waar, mbaa boog xelam daa gàtt ba nga xam ne boo ko waaree itam du xam li nga koy wax, ku mel ne kooku moom jàmbu ko wan ko gannaaw rek nga cay man. Wala xiibata déet jëw nag fii haatayni ñi la ñaar fii zikri xaalihima ci tudd seen mbir.
Ne ki nga xam ne daa topp bidaa, ni ki topp pas-pas ci diine boo xam ne dafa sore lool ak pas-pasu diine bu rafet, ba noppi di ko njéeméeral di ca woote rek, wala ki nga xam ne day def lu araam te di ko fésal mel ne sax da koy damoo. Ñaar ñu mel nii wax seen mbir rek yem ca dolli woo ca dara, jëwle sax waaye araamut. Ni ki borom pas-pas bu aay boobu nga di ko xamle ndax kenn bañ ko caaroy, wala ki nga xam ne day def lu araam te di ko fésal nga di ko xamle ndax bañ kenn seereloo ko ci kanam yoon, mbaa kenn seereloo ko ci ab si ak lu mel noonu, loolu dara nekku ca. Waaye nag boo waxee ci ñoom dara lu bokkut ak loola rek mu daal di araam. Te it buñ ko dee fésal sax ngay saña wax dara ci ñoom, waaye bu fekkee dañ koy làq-làqal fésaluñ ko, da ngay bàyyi rek ba ñu fésal ko, waaye bul wax ci ñoom dara te fekkul ñu fésal ko. Rawante nga dégg nit ñi di leen ko waxal rek te xamoo ba xam dëgg la am déet, nit ñi rek ñoo koy wax, lu mel noonu ëpp naa tudd dara. Wala fii ma du caagéenu ca la nga xam ne yu shaawaru def na diisoo fii ci moom li nikaaxin ngir ab sëy, aw mu xaalatatin wala jaxasoonte, wa naxwihi ak lu nuroog loolu, Wala fi tajrihi shahidin du caageenu ci jam seere wa nax wi ak nuroog moom. Ba tey nee na bu fekkee ne daa am ko lay diisu ci dama bëgg a takk diw soxna, mbaa jigéen ne la dama bëgg a séeg diw, di la laaj ci mbiram, kon yoon taamu na la nga ca xam rek nga laabire ko wax ko ko, doon ci sax loolu sikk la ci ki muy bëgg a séqal loola, waaye yow ma nga lay laaj rek, kon nga wax ko la nga ca xam ngir jubloo laabire rek, dara nekku ca. Bu dee bëgg a jaxasoo keneen ci wàllu alal, ñu ki société mbaa dem tukki ci àll mbaa yi dem noonu itam, laaj la ca loo xam ca kooka, mën nga caa wax rek la nga ca xam te jublu cag laabire, nga xam jubluwoo ci yàq derub kooka mbaa dara. Nee nañu sax bu fekkee ne lam lay diisoo yow rek yaa xam la ca sikk, faaw nga war ko ko wax, ndax laabire googu lu war lay doon. Ba tey bu fekkee ne dañoo bëgg a jàpp kooka seere, te yow xam nga ne moom mi matul seere, kon nga déy àttekat ba ak ñi seq mbir ma, xamal leen ni leen ah diw kat bu leen sukkandikoo ci moom, nangam ak nangam kat tax na matul seere. Waaye nag am na sew-sew bu nekk foofu, maanaam ki lay laaj loolee mu lay laaj rek ci nga ko sañ a wax la nga ca xam, waaye nag doo ca sañ a bàggaale leneen. Ni ki moom bu la doon laaj ci dama bëgg a takk soxna diw mbaa dama bëgg a séeg diw, ndax day ñëw di ma bëgg si, lu aju ci wàllu sëy dong nga ko cee sañ a wax, waaye doo ko sañ a wax nag leneen lu aju ci loo xam ci kooku ci sikk ci wàllu sàcc ak leneen ci yëf yi nga xam dafa aay te ajuwul ci sëy ba, doo ko ci sañ a wax dara. Ba tey bu lay laaj ci wàllu bëgg a jëflanteeg moom ci alal it, la nga xam ci kooko ci sikk ci wàllu alal rek nga koy sañ a wax, waaye doo ko sañ a wax nag leneen lu aju ci mbirum sëy ak lu demee noonu.
Wa min makaarimil axlaaqi bokk na ci tedd ngay jikko ya an taafuwa nga jéggal xaaman walis ka nga xam ne zalamaka tooñ na la, wa toxtee te ngay jox man ka nga xam ne xaramaka xañ na la, wa tasila te ngay jokk man ka nga xam ne xataxaka dog na la. Bokk na ci jikko yu tedd yi nga xam ne yonante bi su borom da ko digaloon te muy lu jafe-jafe, mooy ku la tooñ nga baal ko te fekk nga mën a fayu, ku la xañ yow nga jox ko bañ koo xañ, ku dagg sa digganteeg moom yow nga jàpp ko bañ a dagg sa digganteeg moom. Wa jimaahu aadaabil xayri mboolem teggiini yiw, wa azimati yi ak ay nosam, tatafarrax danañu bangaasoo xan arbaxati ahadis walis ñeenti hadis. Xawlu nabi te mooy wax yonante bi alayhi salaam, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Wa qawluhu ak waxam ji alayhi salaam ne min husni islaami mar'i bokk na ci rafetuk islaami nit ki tarkuhu bàyyeem nga maa lépp loo xam ne laa yaanihi du ko jariñ. Wa qawluhu ak waxam ji alayhi salaam li la si ñeel ka nga xam ne ixtasara gàttaloon na loxo ñeel ko fi wasiyat ci dénkaane ba ne ko laa taxdab bul mer. Wa qawluhu ak waxam ji alayhi salaam al muminu aji gëm yuhibbu dana sopp li axiihi ñeel mbokkam, al mu'minu may aji gëm maa la nga xam ne yuhibbu dana ko sopp li nafsihi ñeel boppam. Mu ne saa wax ne daal yu baax yëpp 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 dugg na ci biir ñeenti addis yi, dara dara génnu ci ñeenti addis yi. Bu njëkk moo li yonent bi ne woon soo gëmee Yàlla gëm bis penc looy bëgg wax na nga ko teylu, bu dee lu baax lu am tuyaaba nga wax ko, bu dee safaan ba nga noppi téye soo làmmiñ. Muy benn. Ñaareel ba mooy ab julit lépp lu ko amul njariñ ci wax ba jëf wala ci yëngutu na ko sori. Ñetteel ba mooy moytoo mer. Mer mënta ñàkk, waaye na nga moytu boo meree jëfandikoo sa mer, ndax man ngaa mer tax nga wax mbaa nga def loo xam ne ba àddunay tukki doo ko fàtte, te loolee nga def sax mën na laa yóbbee te xeedik àllaaxira. Kon nag am na ko yonent bi waxal ne ko bul mer, mu ne ko dénk ma, mu ne ko bul mer, mu wax wax yem rek ci baat boobu ne ko bul mer, mooy bul mer ba noppi topp sa mer di faj merama.
Bi ko ñeenteel nag mooy ku gëm Yàlla daal lépp lu mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. Yenti addis yi daal mënee na dara lu baax génn ko, yu baax yépp daal dugg na ci biir ñeenti addis ñooñu. Wala yaxillu du dagan lakka ñeel la anta taxamada ngay tey sama albaatili dégg ak neen kullihi léppam. Wala anta taladdada tu caageenu ngay bànneexu bi samaahi kalaami imraatin ci déglu waxi jigéen laa taxillu coj du dagan lakka ñeel la. Wala samaahu shay'in du caageenu dégg dara mbaa déglu dara minal malaahi ci xeeti foyukaay yi wal xinaay ak way. Wala xiraatul quraan yi du caageenu jàng alquraan bi luxooni ca daaj ya al murajjahati ya di ñu deltonte ya di neexal rek katar ji xinaay ni ki deltonte way. Nga xam ne kon wali yu jàlla na dee fi màggal kitaabullahi téereb Yàlla bi alxasiisu bi aji tedd an yutla te mooy bu dee fi ko jàng illaa bi sakinatin dara ci ak dal wa waqaarin akuk wegu wa maag la nga xam ne yooxun dana wóolu ne anna laax naka Yàlla yardaa dana gërëm bi ci moom wa yuqarribu te muy jegeñale minhu ci moom maxa ihdaaril fahmi ànd ak teewal dégg ga li daalika ñeel loolee. Nee na yow jullit bi daal da ngay téye say nopp bañ cee déglu lu aaye déglu.
Lislaam day teel a aaye lépp loo xam ne mën naa andi ak mooy Yàlla. Moo tax mu ne góor du sañ a déglu waxi jigéen di ca bànneexu, ndegam jigéen ja du soxnaam nga xam ne ab jaambur la ci moom, ndax dañuy bañ bu amee bànneex ca na jigéen jay waxe seytaane man koo ñotti ba bëgg am bànneex ci jëmm ja, te bu boobaa mu daal di doon lu araam. Lépp luy andi lu araam rek lislaam da koy teel a aaye ca cosaan la balaa sori. Teewul nag góor ak jigéen ku ci yittewoo wax ak moroom ma mën naa wax ak moom soxlaam. Lu aju ci way ak misika yu demee noonu nag boroom xam-xam yi dañ cee yàgg wuute démb njëkk tey. Daa am ñu koy araamal bu wér a wér, am ñu koy daganal. Ba ci jamono bii nu tollu sax boroom xam-xam yi ubbee ñu leen di laaj, am na ci ñu koy daganal, am na ci ñu koy araamal. Am na ñu takk ne bu fekkee ne boolewuñ ca benn jumtukaay te wax ya ñuy wax amu ca dara lu aay, te it ku ko déglu du la ji ñax ci mooy Yàlla, su boobaa kon dagan na. Waaye baat yi ñuy wax moom bu dee baat yu araam ku ne xam na ne lu araam la. Bu fekkee ne mën naa tax kenn defuk mooy Yàlla it ba tey kon ñu ne lu araam la. Waaye daal ndegam baat ya baat yu tey la, yu baax la, te boolewuñ ca benn jumtukaay, kooku day neexantal rek noona, nga xam ne moom du yóbbu kenn ci mooy Yàlla. Am na ñu ne kon dagan na, waaye moom daal te mbir moo xam ne dafa bari ay wuute lool lool. Dafa mel ni nag li ëpp ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy faral di tontu ci googu wàll ci waa Màkka yi, ñoom dañ koy aaye bu wér wér. Li ëpp ci ñoom daal dañ koy aaye rek dogu ca te duñ ci am genn teqale.
Li mu wax ne sañee suta jàng alquran di ko daaj ni ñuy daaje way, loolu moom mooy bu fekkee ne day neexantal alquran ja di ko daaj ba ca yokk lu ca bokkut ba di ca wàññi lu ca bokk, moom araam na. Waaye nag bu ko dee neexal te teewut ma ngay rafetal njàngin wa, yokku ca dara wàññiwu ca dara, kon nee nañu lu ñu sopp lay doon. Ndax hadis ba daa wax ne laysa minna man lam yataxanna bil qur'aani. Moo tax mu ne alquran dañ ko war a fonk, boo koy jàng nga ànd ak dal, ànd ak yaru, Ci anam goo xam ne jàpp nga ne nii neex na Yàlla te dana tax Yàlla ñoddil la, jegeel la boppam. Bu ko defee itam booy jàng na ngay jéem a teewlu la ngay jàng, di ci jéem a yokk ak xam, ndax dégg ga rek moo ci am solo. Kon nag booy jàng na ngay seetantal bu baax, ndegam boo seetantalee xam, del jéem a seetantal. Ñu wax ni sax jenn laay joo seetantal moo gën wàcce kaamil bi yëpp te seetantaloo ko. Wa minal faraidi bokk na ci farata al amru digle bil ma'rufi ci njekk mooy lu baax, wa nahyi ak tere anil munkari walis lépp lu bon. Xalaa kulli man ci képp koo xam ne bu sitat tàllaleef na yeddu xoo loxoom fil ardi ci suuf. Wa xalaa kulli man ak ci képp koo xam ne tasilu dana àgg yeddu xoo loxoom ila zalika jëm ci loolee. Fa in lam yaqdir dem àttanut fa bi lisaanihi kon ci aw làmmiñam. Fa in lam yaqdir dem àttanut fa bi qalbihi kon ci xolam. Nee na digle lu baax aaye lu bon kat bokk na ci fardu kifaaya yi. Dana am koo xam ne sax moom day nekk ci moom faratay jëmm, te mooy képp koo xam ne Yàlla may na la doole ci kaw suuf ba xam nga ne lii bon na te mën nga koo dindi ne na dañ mu dañ, kooku moom boo ci doon nitloo rek def nga lu araam.
Su fekkee nag xam na ne loola lu bon la waaye mënu koo dindi ci doole, kon su ca mënee wax ba ñëpp xam ne loola kat lu aay la, na ko wax bu baax a baax ba ñëpp xam ko, jaanam door a wàcc. Su fekkee nag bu ci waxee mën na caa amee lor ju méttee métti, kon na ko naqari ci xolam ba Yàlla xam ne moom mii lii naqari na ko ci xolam, te su ko mënoon a faj faj ko, te mu daal di tàggoog ka nga xam ne moo nekk ca lu aay loolee. Ndax boo xasee xam ne lii aay na te mënoo ca dara, dangaa daal di war a tàggoog ka ca nekk.
Kon ñetti anam la lu aay loolee nga xam ne xam nga ne aay na Yàlla bëgg ko, boo ko mënee dindi ci doole war koo dindi ci doole. Su fekkee mënoo ko waaye mën nga caa wax, nga wax ca ba ñëpp xam ne loolu lu aay la. Su fekkee mënoo caa wax nag na la naqari sa xol te nga daal jéem a tàggoo ka nga xam ne mooy def lu aay loole, wala bu dee mbooloo ñooy def lu aay loole. Wa fardun farata la ala kulli mu'minin war jëpp aji gëm, an yurida muy namm bi kulli xawlin jëpp wax wa xamalin ak jëf minal birri ci topp wacc laa jëm Yàlla ja alkarim ji aji tedd. Wa man araada ku namm bi zalika ci loolee xayrullahi ku dul Yàlla lam yuqbal deful nangu xamaluhoo jëfam ja. Nee na képp koo xam ne gëm nga Yàlla na nga góorgóorlu ci lépp looy wax ak lépp looy jëf Yàlla rek tax, ndax muy wax muy jëf lu mu baax baax bu fekkee namoo ci Yàlla kese Yàlla du ko nangu, doo ci am tuyaaba te bakkaar sax nga cay am, ndax loo jëf te Yàlla taxut kon da nga cay sonn ba noppi jël nañ bañ ca am tuyaaba waaye da nga cay far gàddu bakkaar. Kon fexeel ba looy wax rek Yàlla tax, looy jëf Yàlla tax. War riyaaw ngistal ashirku mooy bokkaale ga al asxaru ga gën a ndaw. Nee na ngistal baaxut ndax na ko addis ba waxe ak bokkaale gu ndaw la. Bokkaale gu mag moom mooy boole Yàlla ak dara, fab cërub Yàlla boole ko keneen. Ngistal nag moom mooy jëf ja muy jëf Yàlla ki si taxut, ma ne kon daa boole keneen mbaa leneen ak Yàlla ci jëf ja. Ci ni ko addis ba andee nee nañ addis boo xam ne ne inna axwafa ma axaafu alaykum ashirku al asxar qaalu ya rasulallahi wa ma shirku al asxar qaala arriyaau. Li ma gën a tiit ci yéen daal mooy ak bokkaale gu ndaw. Ñu ne ko lan mooy bokkaale gu ndaw yonante bi? Mu ne mooy ngistal. Wa tawbatu tuub faridatun farata la min kulli zambin ci bépp bakkaar min xayri israarin ci lul ak nuuru. Nee na tuub war na ci mukallaf saa yu nekk mu di ko def, ndax koo xam du jàdd benn yoon daanaka amut, néew bari rek Waaye daanaka ku dul def bàkkaar néewaana. Kon nag ab jaam fu mu toll daa war di tuub tuub gu sell tey moytoo nuur ca xeeti mooy Yàlla yi. Wal israaru nuuru al muqaamu moo di sax ala zambi ca bàkkaar ba, wa atiqaadul xawdi ak fasa dellu ilayhi jëm ci moom. Nee na nuuru gi wax mooy sëgg ca bàkkaar ba ak dogu ci delluwaat ci defaat ko, loolu ëpp naa def. Wa mina tawbati bokk na ci tuub raddul mazalimi delloo tooñaange ya. Ku nar a tuub nag bu dee digganteem ak boroomam moom bu rëccoo rek dellu ci boroomam, fas yéene bañ caa delloo ti mukk mukk rek te bàyyi ko fa saas ndegam ma nga ca woon, kon tuub ga mat na. Waaye nag bu fekkee àq yi doomi aadama da caa aju moom faaw day aajowoo mu delloo àq yooyee. Bu dee alal te boroom nekk fa mu delloo ko ko, bu fa nekkul mu jox ko way doonam, bu way doon yi nekkut mu saraxel ko ko. Bu dee ab der bu mu yàqan fa kooku nekkee mu jégglu ko, fa kooku nekkul nag nit ki faatu na, say ba mu baril def lu baax, ndax bu ëllëgee ba taseeg moom ci àllaaxira rek am lu mu ko fayee. Ndax yàqub der moom daa doonut luñ mën a doon bañ di ko jox ña koy doon. Wajjitinaabul maxaarimi ak teet yu araam ya, wa niyatu ak yéene an laa yaxoode ci mu bañ a delluwaat ci bakkaar ba. Daa njëkk wax ne tuub kat dañ cey boole delloo tooñaange, mu ne ak itam nag bàyyi yu araam yi dogu ci bañ caa delloo ti mukk. Mooy booy tuub te fekkan ngay def lu araam lu Yàlla bañ, nga koy bàyyi fa saasa dogu ci bañ caa delloo ti mukk mukk. Du tee bu ko Yàlla nattoo ba mu delluwaat ca itam mu tuubat tuub gu sell rek dogu ci bañ caa delloo ti ba kere Yàlla di ko gindi rek mu jub xocc. Doonte bàkkaar dina ko def ci bis bi ay yoon yoon, waaye saa yu ko defee rek tuub tuub gu sell delluwaat ci boromam rek, na rafet njort rek te bañ a naagu te tuuba ko tuubaat rek, na xam ne saa yu tuubee rek jégal nañ ko moom. Wala yastaxfir nay jéggalu rabbahu boromam, wa yarjoo dana yaakaar it raxmatahu yërmandeem, wa yaxaafu te muy ragal xazaabahu mbugalam nga xazaabahu, wa yatazakkaru te muy fàttaliku ni amatahu xéewalam nga la dahi fa moom, wa yashkuru te muy sant fadlahu ngëneelam alayhi ci moom bil ahmaali ci jëf ya, bi faraidihi ci farataam ya, wa tarkima ak bàyyi la nga xam ne yukrahu def na sib fi'luhu ak jëfam, wa yataqarrabu te muy jegeñ lu ilayhi jëm ci Yàlla bi maa ci la nga xam ne tayassara jàppandi na la ñeel ko min nawaafil xayri ci naafila yiw. Nee na nay jéggulu fu mu toll, ndax bari jéggulu moom bokk na ci yi taxa set ci bàkkaar, ci taxa mucc. Kon nay baril astaxfirullah ak xeeti wax yi ni njéggulu yi bu mu ci mën rek, di yaakaar ne Yàlla jéggal ko yërëm ko. Te it nag lu mu jéggalu jéggalu ak lu mu bari bari lu baax mu tee na cay boole ragal, ndax ndegam xamul ba xam Yàlla jéggal na koom déet, xamul ba xam la muy def Yàlla nangu na koom déet, kon day boole ragal ak yaakaar yaar yépp. Ndax ragalu kese day indi ak naagu yërmande, ragalu kese bu ëppee day indi naagu yërmande, waaye nag rafet njort bu ëpp itam day indi ak ñeme Yàlla ak sëgg ci bàkkaar yi. Kon nag boole yooyu yaar, ragal ak yaakaar moom lu war la ci jaam bi. Nay fàttaliku itam xéewal yi ko Yàlla xéewal di ko ci sant, ndax bu dee fàttaliku li ko Yàlla xéewal dana tax mu rus ku bañ koo moy. Kon nay fàttaliku xéewal Yàlla yi di ko sant ci kaw jëfe li Yàlla farataal, tey moytu lépp lu Yàlla bëggut. Te it li nga xam ne waru ko waaye lu baax la te xam ne ne moom Yàlla bëgg na ko, di ko jéem a baril, ndax Yàlla lim gën a taamu mooy def farata yi, waaye boo ko weesoo itam lim gën a taamuwaat mooy baril xeeti naafila yiw yi. Wa kullu ma lépp loo xam ne tayaxa sànk na ko min faraidihi ci ay farataam, fal yafxalhu na ko def al aana léegi, wal yarxabu te na xem ilallahi jëm ci Yàlla fi taqabbulihi ca nangoom nga, wa yatoobu te muy tuub ilayhi jëm ci moom min tadyihi ci sànkam.
Ne lépp lu masa sàggane ci farata Yàlla yi rek na ko jéem a dabaatal, fas ko yéene def léegi. Ki bu amee ay bori julli mbaa bori asaka mu taxaw temm ci fay leen bu baax, te xemmem Yàlla nangul ko ko te jégal ko yeexe gam ko yeexe ba booba.
Wal yel ja te na wéeru ilallah jëm ci Yàlla fii maa ca la nga xam ne xasura jafe na xale yi ci moom min qiyaadi nafsihi ci wommat bakkanam wa muxaawalati amrihi ak sàkku mbiram muwaqinan mbir mu muy aji wóolu ne annahu naka moom Yàlla almaliku mooy aji moom li salaahi sha'nihi ñeel yiwub mbiram wa tawfiqihi akuk tawfiqalam wa tasdiidihi akuk jubalam laa yufaariqu du teqalikook zalika loolee xalaama ànd ak la nga xam ne fii nekk na ci moom min xasanin ci aji rafet aw xabihin wala aji ñaaw mooy lu bon wala yey asu te du naagu min rahmatillahi ci yërmande Yàlla. Nee na bu gisee wommat bakkanam jafe ko, aw ci yoon jafe ko, na wéeru ci Yàlla rek, làqu ci Yàlla te xam ne Yàlla moom lépp lépp ci loxoom la nekk, moo ko mën a tawfiixal, moo ko mën a jubal ba mbiram baax, mbiram jub. Kon nag lu mën di xam ci boppam ci lu rafet ak lu ñaaw lépp rek na wéeru ci Yàlla tey góorgóorlu te yaakaar.